Bi góor jigéen yi nga xam ne tey ñoo bëgg a dominer town bi, di daagu nu mu leen neexee, di tëj ku leen neex, di freiner ku leen neex, di dëkk fu leen neex. Loolu leen na ko mun freiner mooy ñu gagné ensemble bi, criminaliser ko. Sëriñ yeeg peuple beeg ñëpp dañoo dogu ci ñu criminaliser góor jigéen, mais ñi nga xam ne ñoo fa nekk Ni waaw.
Comme ni ko Sonko waxee démb. Campagne yi.
Waaw, comme ni mu ko waxee ne moom bu gañee dañ koy criminaliser, góor jigéen du fi am. Loolu rek war na tax ñëpp mobiliser wu, femmes yi, maires yi, ndaw yi, mag ñi, ñëpp.
Voilà, maire yeeg paa yi, lan nga leen di jox conseil tuuti? Parfois ma dégg say vidéo nga ne ah, maire yeeg paa yi, xeex bi du ñoom, mais parfois boo xoolee nag jigéen ñi nag, wax dëgg Yàlla, ci leen bokk. Jigéen ñi nag dama yaakaar dañoo xamul lu xew.
Waaw, c'est parce que
Te boo xoolee Sénégal, jigéen ñee fi ëpp nag.
Xam nga lu tax? C'est-à-dire maire yi, combat bi ñun li tax man ma des fois ma naan leen maire jarul waxal, kii jarul waxal, loolu maanaam contexte la rek, mais du daa am foo xam ne bu ñu fa yeggee dañuy jar a waxal. Dafa am côté boo xam ne bu ñu fa nekkee ci xeex ak combat ak yooyu dañ naan jarul waxal, mais bu ñu yeggee ci vote dañoo jar a waxal, parce que révolution bi xejul ci bopp paa, xejul ci bopp maire. Physique moo koy def, documenté wu moo koy def, te maire yi talun ko. Maire yi bu ñu xëyee fajar la ñuy jóg dem jaayi jën, xam nga, wala ñu jaay dara, wala ñu jaay seen table, wala ñu jaay fu, xam nga li ma la wax. Kon xamul lu xew quoi, xamul ressources yi nan lañ koy détourner, xamul mercenaires yi dugg ci kii, xamul espion ni ñuy espionner Afrique bi ak Sénégal. Ñoom loolu mënuñ ko xam parce que amuñ temps wu gëstu yooyu, te amuñ njàng bu leen ko mën a may, amuñ idée bu leen ko mën a may, amuñ njàng bu leen ko mën a may, amul ku honnête pour yee leen ci loolu. Léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo xam loolu, kon ñun ñoo ko mën a xeex physiquement. Waaye bu ñu yeggee ci ay vote nag, dañuy ñëw sensibiliser leen, xamal leen ne vote bi tey sa doom bi nga yóbbu Europe muy dundal waa kër gi, Macky Sall la ngi fexee def loo xam ne da koy jële Europe indi ko. Bu ko defee toroxtaange bi nga xam ne tey moom moo leen ko doon fajal, yéen ñëpp ngeen ànd toroxandoo. Kon nag kooku bopp fas boobu noonu, fexeel ba bu ko dugal ci carte bi, di ko dugal ci mban gàtte bi, di ko.